Taala jaay di fa jaay, mujj ga jaayatuma, nit ñi ñëw ma leen di ñaanal. Mbir ma di dox, macha Allah, ma ñëw wax ko sëñ bi ne ko man de dëkk ba ma demoon dama faa nekkoon di ñaanalaate. Mu ne ma Pape Ousmane Gueye, suuf sax boo ko tibboon jox ko nit Yàlla faj aajoom. Macha Allah, mu dëppoog 13 ci safar di ahaat, waaye waxaabu di 14. Kon sëñ Mor Kandji, xéewal goog nga ma defaloon ci 13 ci safar, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla nga fi yàgg te wér. Te macha Allah, boobu ak léegi nag aajo yi ñu ngi faju, soxla yi ñu ngi faju, macha Allah, te avancé am na. Kenn du wax lépp, waaye képp ku am Seexu Tijaan rek am nga lépp. Te booba amoon Seexu Tijaan, te booba laataa muy am at rek ca nisfu saxbaan am naa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif te barzaqul axlaa, kenn du moom borom katmiya. Di la ziar baax a baax baax baax, di ziar bu baax a baax nag sëñ Mourtala Mbacke, sëñ Alaaji Mbacke Fàllu Xaasim, di ko ndokkeel ci weeru safar wi, ndax Cheikh Ahmad Bamba mooy sa maam, Siir Anta Ndiaye, Afi Anta Ndiaye, Mbacke Anta Ndiaye. Kon sëriñ Mourtala Mbacke bu sëñ Alaaji Fàllu Mbacke Xaasim ca gën gi ne maa ngi lay ziar baax a baax baax. Di jeexale ci nooy bi l'enfant chéri de Cakalaar, Malick Diouf, l'enfant chéri de Cakalaar, doomu Xelkom. Njaga Malick Diouf borom xam-xam la, waaye lépp lu mu am, lépp lu mu mën, nee na Xelkom laa ko yóbbu, ndax doomu Xelkom la, waaye doomu Cakalaar la. Ab xale noonu lay mel, xale bu loxoom setee rek mu mën a bokk ak mag. Macha Allah, Malick Diouf ku baax la, l'enfant chéri de Cakalaar, joyeux anniversaire. Jërëjëf.
Ki ma doon nuyu léegi, Pa Ousmane, mooy Soxna Ba, madame Mbacke ca Parcelle.
Madame Mbacke.
Moo ngi bokk ci daayira Cheikh Matar Diouf.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, yenn saa yi da ngay nuyu ay nit ba ay soppeem mujj dañ lay woo.
Dañ lay woo, ndeysaan.
Walaay walaay, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw Fall, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julliwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi baalu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di nuyu kilifa kër gi ak képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci kër gi. Di nuyu ñaari waajur yi ma bàyyi ci kër ga, yaa nday Oumy Sa ak Pama Yacine Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ak caat maam na fi.
Walaay dëgg la.
Chéri Bachirou Cissé, moom it baax lool ci ñun nag, wax dëgg Yàlla. Di nuyu nag dem ba Kaolack, nuyu waa daara Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Niang, sëñ Modou Cek bopp ba, ñoom Cheikh Omar, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi fay yeewoo, di nuyu kilifa diine yëpp nag ak kilifa aada yëpp, di nuyu waa Casamance, Assane Sall, waa Carrefour Madina Wandifa, sopp nabi, ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg lool nag télé bi, di ñuy suivre, di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal ci gàttal Fall, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp nag, di nuyu Mantulaay nag, mën nañ ko dorop nag, wax dëgg Yàlla, sama jigéenu bopp.
Jërëjëf, fi nga ko jeexale, Mantulaay ci bundoo yi, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla doolu suturaam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla jàppale ko ci biir ak ci biti. Wax dëgg Yàlla, ku am ay soppe la, parce que ñu bare may woo naan ma fan la Mantulaay nekk. Émission bi tàmbali na. Bakary Simer, ku dugg rek mën nañ koo ànd ak moom, ndax ñun tey la ñuy mujjee def émission ci thème bi. Suba yaa Seyda continuer ko.
Jar na di leeral di tiitoon naa.
Waaw, non, ci émission bi, ci thème bi moo tax wax, xam nga wax da nga koy leeral ba mu leer.
Yow sax rek naa yéen ñaar.
Waaw.
Waaw, yéen ñaar, waaw, tey waaw, suba damay ñëw man.
Walaay tabaarkallaahu. Thème bi ñu jëlee woon altine ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam moom mooy wàllu wujjante, conséquences yi ci nekk ak rajax-rajax yi ci nekk, yóbbu fitna ak yóbbu fitna yi ci nekk, ñàkk ànd ak sago yi ci boo ko amee, waaye ànd ak sago ci boo ko amee. Waaye ku jigee ku góor ki, lan moo ci responsabilité am? Ndax moo diggee woon ni du ma ko mas a def, ba mu ko defee lu ci xew. Gis nañu sax ku yóbbu ay bagage, waaye gis nañu koo xam ni sax dañu moom ku góor ki ni dañu bagage yi du dem. Ni mu ñàkkee ni bagage yi du dem, noonu sax la ku jigéen ñu takkal ko wujju, mu ni sax damay yóbbaale sama baat, mooy ñaan baat. Ci noonu ku góor ki ni bagage yi du demee tamit la lànkee ni du ko may baat. Waaye sax am na ay conséquences yoo xam ni Pa Ousmane dinaa bëgg nga dikk ci. Moom mooy ci njeexatal divorce yi bu amee te wujju rek andi ko, li sa ëpp ca la ñuy dund ca mettit ga mooy doom ya. Dañuy dem ba xëccoo, nañuy xëccoo baat yi, di xëccoo bagage yi, dañuy dem bay xëccoo doom yi. Parfois sax dañuy dem ba doom yi dañ ciy tumranke, dootuñu nekk ci yaay ji, mais dootuñu nekk ci baay bi. Parfois dañ leen di joxe ci yeneeni loxo, ñu mujj ñàkk, mel ni seeni waajur, mel ni ay jirim lañu, mel ni dañoo ñàkk waajur bu jigéen baa bu góor, fekk sax seeni waajur yaa ngi dund. Pa Ousmane, tey fi ma bëgg nga dugg ci moom mooy conséquences yi nga xam ne moo am ci xale yi nga xam ne pour seen waajur yi divorcé, conséquences yi nga xam ne moom la ñuy dund.
Njaga, muy émission bu nar a am su njariñ gi mu nar a am bëri na lool, ndax boo xoolee sànq maa ngi naan la, xam nga boo gisee Oustaz Makhtar ak mbaxanaam mi mu sol, damay fàttali Barham Diop.
Oustaz Barham Diop.
Oustaz Barham Diop
Amiin yaa rabbal
Yàlla
macha Allah. Te ci biir thème bi, ni nga waxee, ni nga ubbee, gis naa ci ay att yu bëri ak ay njëriñ yu bëri yoo xam ne xam naa Oustaz Makhtar dana ci dugg. Ndax yu bëri njaga gis naa koo xam ne njaga yor na lu man ñeent soxna, mais duñ fa fekkante, mais soxna su dem keneen bu ñëwee lal ba mu yoroon ca ngay tëddaat, du nangu lal ba topp la mukk. Xam nga loolu tamit jar na waxtaan.
Jar na waxtaan.
Saa bokk na, xam naa yor na téere boo xam ne dana ci mën a leer lu bëri. Gis naa ñoo xam ne nii dañuy jënd seeni bagage sax, mais mu tas jëkkër ji ne du ngeen yóbbu seeni bagage. Am na ñoo xam ne dañ lay may say bagage, am na ñoo xam ne ba soxna si di ñëw nag fa la fekk bagage ya, waaye buy dem danaa da koy yóbbu. Mbir mi dafa bëri lu ci yaatu. Su jëkkër ji jënd ay bagage am yëpp nga soog a sëy si. Kan moom moom bagage yi? Wala bi soxna si ñëwee la soog a jënd bagage yi, da kaa may bagage yi wala déet. Mais mbir mi xóot na xóot goo xam ne xam naa après rek macha Allah dana ci dugg bu baax a baax. Njaga, ndaw si day tas, mu am doom bu góor, mu dem ba takk soxna ndeysaan. Jaaxle jaaxle ñëw, mooy conséquences yi. Fan la yóbbu soxna si? Bàyyi ma nga fële, takk na beneen soxna, tantaa ma fa nekk, yaay ma ngi fii, am na beneen jëkkër. Problème am.
Dëgg la.
Fan la war a yóbbu soxnaam? Conséquences yooyu am, mi ngi am. Bu ko yóbbee kër papaam, tantaam lay toggal, yaayam new fa.
Waaw.
Bu ko yóbbee kër yaayam, bàyyi jiitleem lay toggal, baneen bàyyi lay toggal, ndax yaayam rek moo fa nekk. Problème am nag léegi nag ndeysaan. Am na ñoo xam ne dañu dem sax bay fiire seen baay bi fi nekk la ngir bëgg a tasaat sëy bi yóbbu ko seen baay yu njëkk ja.
Waaw
Te mënta nekk nag, ndax baayam sa yaay xamoo lu muy sentir fii. Mënta nekk ndax jabaru jàmbur la léegi. Am na ñuy dem bay tong seen baay boobu ndax bëgg a jël seen yaay yóbbuwaat ko, ndax teraanga ñëw na te bëgg nañ kaa bokk ak seen yaay ak seen papa. Njaga, njaga ku ne ngoro na, ku ne doon na sa baay ngoro ju ñu dàq la, yàgg naa la ko wax. Ku ne doon na sa baay ngoro ju ñu dàq la. Dem nga ngoro ji fu nekk mooy sikkal ba ca jàjji ak jag-jagal ba ca njaañ, jannaa riix riix la ba Kolobaan. Dañ koy wax sikkal ba ca jàjji, waaye dafa dem jàjji ñu sikkal ko, duñ ko may soxna. Ñu sikkal ko dafa ñàkk jom, dafa yaafus, dafa nangam, mu dem njaañ ñu may ko soxna. Programme am jàjji, programme am njaañ, te ku lamb yaa tey daagu fañ la nobe, mu dem fañ ko may soxna. Ne sikkal ba ca jàjji ak jag-jagal bi ci njaañ, jannaa riix riix la ba Kolobaan. Léegi nag bari na fuñ la sànnee xeer ne nobuñ la, faale wuñ la, nga ñëw sa kër gii ñu la mayee soxna nag, goro sa kër goro nag ndeysaan, ñu ne dañ la may, te yàgg nga dem say kër mbokk. Njagar ngay jógee fii ba sa kër mbokk, dem ba mbalam son wala ndeng leer wala fu sori àgg poussière lool, say tànk takk, nga bëgg soxna, ñu ne la xale yi ñu ngi ci école bi dañuy jàng, dañuy jàng ña nga faal, njàng mi paregul. Nga àgg gaare 4x4 bu cher, ñu ne doo wax de, ñu ne la tee ngaa takk ci xale yi, njàngum jigéen su soriwul. Te mbokk gi dañoo war a booloo nag, mbokk war a tasaaroo. Kenn ki poussière mënta takk ndax xale yi dañuy jàng, waaye ku poussièreul yor 4x4 war naa mën a takk njaga. Kon léegi fu bëri sànn nañ la xeer takk ko fa, nga ñëw fii ñu ne la kaañ ñu may la soxna, may la soxna si, kaf nañ, ree nañ, jinjeer ga, goro ga, petit cola ba, imaam yi kafante, macha Allah, nga njaam gi dindi xaalisu njaam, jox nit ñi seen xaalisu njaam, kafa ree ba Oustaz Makhtar, ñu ne mbay muur indi ko, bul dóor bur saaga américain lañ indil, ñëpp kontaan, way ci guddi gi, laax bi tege, ngeen kaf ree, xëy céetal, dem ca salon ba yëpp am. Waaw, boo demee Njaga Fall nag ba problème am nag, wa ngir Yàlla tas nag dagan na. Tas dagan na, ndax sëy moom jàmbur ci njëkk ñu mujj jo ànd dem wala kenn dem wala ñu tas, waaye boo demee bay tas nag jël ay bagage di sànni ci kaw balcon bi, def nga erreur. Bu mu tasee noonu, na tas bi rafet, ndax ëllëg boo indiwaat mën naa am. Doom ji mën naa dem ba màgg mu indiwaat, ndax kuy layoo di xuus booy kuy xuloo di xuus booy layoo da ngay tefesu. Kon def ndànk rek, jël ay bagage sànni ci àll ba, jël daal di xët, jël daal di pes, jël daal di def cicatrice yu yëpp nañ koy moytu, ndax ëllëg mooy tax Njaga Fall comme que biis lañ la dugaloon a wala Njaga Njaay teg ci ab 4x4 di ko wayal, bu demee bay dem nag wutal ab taxi sax teg ko ci ndànk sax, waaye di dóor di saaga bu fanaan ci biir ci mbedd mi, fanaan ci mbedd mi te sa nawla la, sa mbokk la, wax dëgg Yàlla loolu lépp mën naa ñàkk Njaga Fall. Conséquences yi bëri na, ngir Yàlla dañ la kaa defal ba mu baax ñu jox la ko, boo demee bay tàqalikoo nag defaral ndànk, ndax ëllëg juboo mën naa am Njaga Fall. Say tambira bëri na ay conséquences, bëri na ay luñ ci war a lijjanti. Xam naa dañoo am gan tey, ganu borom xam-xam, te ku am ganu borom xam-xam foo jaar nga tëralee ko, macha Allah, mu jël temps wax ci li ci téere yi wax, incha Allah.
Yàlla fay la paas.
Waaw, amiin yaa rabbal
Wax nga wax ju am solo. Na tas yi di rafet.
Surtout.
Bu kàddu yi ñaawee ci tas gi, na dem gi di rafet. Ndax dikkaat bi la.
Wallaahi.
Pa Ousmane, damaa mës di liggéey fenn. Dema dema dem ba keneen soxla ma. La ma kële di fay nag baax lool. Kon bi ma waxtaanee ñenn ci ñay liggéey dañu ne ma ah demal demal.
Wallaay ndeysaan.
Ma dem toog ak kilifa ga. Ne ko waxtaan wii damay waxtaan ak yow ndax su ma fi bëggee dikkaat. Su ma fi bëggee Dikkaat.
dikkaat.
Xam naa moom may seetaan. Ñu wax wax ju rafet. Mu ni ma heure boo demee ba bëgg fee dikkaat, soo xëysee rek xam naa ne jërumaa wax ni ma
Macha Allah.
Xëy si nga.
Xëy si nga. Su ma la gisee rek xam naa ne xëy si nga.
Fekk mu joxoon ma responsabilité ba.
Macha Allah.
Koroog bi ma demee, ginnaaw fii laa gën a miin, fii laa gën a xumb. Nekkuma fee ni ma ko bëgg a nekkee. Koroog damaa xëy si rek. Moom bi mu xëy see fekk ma. Dañ ma joxel programme bi.
Allahu akbar.
Dafa xëy si rek fekk ma ni ma faal defal la programme bi jox booy ñu dem. Ma continue. Moo tax demin bàyyin tas nay rafet. Ndax boo ko bëggee dikkaat. Am nañu tas de. Ba yegg tribunal. Dossier bi nekk tribunal te attee guñ leen, àndaan nañu ñoo ngay sëy.
Waaw.
Benn juge dafa maa mos a nettali man dafa am benn xale bu jigéen boo xam ni dafa ñëw andi demande pour divorce. Ñu de ñu renvoyé leen. Xam nga war suñu juge yi parfois maanaam yaay yàkkamti fekk ñoom yàkkamti.
Ak ñoo am xam-xam.
La Sidy Lamine Niass, yàlla na Yàlla dolli leeram ak yërmandeem Naan nee na yoon jeeg la buy daagu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku yàkkamti bokkoo ca.
Wallaay ndeysaan yoon.
Yoon la jeeg. Mu ne yoon buy daagu la. Ku yàkkamti bokkoo.
Adduna todd àdduna togg gu sotteegul la.
Walaay dëgg la.
Ndaw nag sotti rek lay gis, waaye bu ko leeral lu sotti jeex moo war a def ndànk.
Mu daa def ndànk. Ci plainte moom dafa yàkkamti ñu atte ko tey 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 tey. Dëgg ji féete ñu tëj ki mu joteel. Juge bi nee na renvoyé yooyu ñu leen renvoyé parfois dañ leen di dimbali pour ñu mën di waxtaan ci jàmm ak salaam bala ñoo, parce que ñun bu ñu xasee ba jël décision rek jeex na.
Waxtaan
Jeex na, waaw.
Nee na mu ñëw ñu renvoyé ko un mois, beneen bi ñu renvoyé ko 2 mois, beneen bi ñu renvoyé ko 3 mois, ni leen boo leen ñëwee dina tas sëy bi. Nee na xale bu jigéen bi muy ñëw dafa ànd ak waa ji, comme ni waa ji da daan ñëw, kee ñëw, ñu woo leen ci bureau bi yoon, ñoom ñaara ànd toog. Nee na mu xool xale bu jigéen bi, gis xale bu jigéen bi ëmb ëmb gu ndaw.
Allahu akbar.
Nee na ma xam li ma xam daa ni leen xam nga dañuy yàgg ci mbir mi. Nee na man leen daal tey daal dañoo jël décision pour tas sëy bi daal. Carrément affaire bi jeex. Comprendre nga yooyu daal ni ko jigéen ki yaa andi plainte bi pour mu ne waa ñun sax dañoo mujj waxtaan. Comprendre nga ba déggoo nañu. Mu ne ko ma ne ko ku la teg lii nga mu daal di geesu muuñ. Man leen aca jug leen dem. Moo tax xuloo nay rafet.
Allahu akbar.
Kaddu ya nay rafet. Nit ki mën nga koo gaañ lëgët ba wér. Mais am na koo xam ne boo ko xasee jël paaka jam ko moo ko gën a.
Allahu akbar.
Xam nga ne ëmb bi foofu la.
Waaw.
Ëmb bi tribunal bi la.
Tribunal bi la.
Benn bis dañoo ñëw ndaw sa sol tay baas la sol. Dañu njëkk a woo jigéen ki Mu daagum daal di ñëw taxaw.
Yàlla bu mu déporté ginnaaw. Waaw.
Soog a woo ku góor gi nga bu jugee.
Jigéen ji.
Tay baas ba leen njëkk a xool xam ne fee na jubóo am na fa ndax gëj nañoo gisee rek.
yow Kaamil nga
Dañoo gëj a gisee, dañoo gëj a gisee. Te tribunal lañ gisantee fekk mu sol tay baas. Ku jigéen kaa njëkk a jóg. Am xoolee tay baas la xam ne jubóo war na nag oustaz.
Demal tribunal départemental yi. Tribunal départementaux yi. Boo fa demoon tey xale yu jigéen ñi divorcé si. Xool dañuy leeral. Ah. Sa ba bañ. Ilay Yàlla nañ dee. Ñii divorce la ñu man. Dafa man duggee Maxtaar. Ci ay waxam mu ni jigéen ndax war naa ñu fase ko mu yóbbu bagaasam.
Incha Allah.
Yenn bagage la war a yóbbu, yim fi fekk wala yim fi andi. Yiñ ko may wala yi ñu décoré. Am na yoo xam ne la fay fekk. Waaye dañ koo décoré kër gi. Ndax yooyu yëpp te ñoom bu ñu dee yóbbu dañ naan lu leen fi fekk ñoo ko moom. Côté boobu ñu dugg ci ba pare.
Waaw, def directement rek ci question bi. Jigéen ndax buñ ko fasee wala moom sax moo ñaan baat bañ fase ko.
Waaw.
Wala waa ji moo ko fase te ñaanul baat.
Waaw.
Da ngay gis benn terme boo xam ne ñun sénégalais dañ koy utiliser lu baree bare. Muy lan? Jigéen bu fekkee ne yaa ko may baat, mooy yóbbu bagage yi.
Waaw.
Bu fekkee ne moo la ñaan baat nag, kon boobaa du yóbbu benn bagage. Di wax ne ñaari terme yëpp njumte la.
Waaw.
Ñaar yëpp njumte la.
Njumte la, waaw.
Jigéen moo xam yaa ko fase, moo xam moo la ñaan baat ba nga fase ko. Bu fekkee ne ba ngay jënd meuble bi, da nga ne ko sa meuble baa ngi nii ñëw na. Wala nga ne ko sa télé bi ñëw na. Wala nga ne ko sa moquette bi ñëw na. Wala nga ne ko sa chambre à coucher bi ñëw na. Boo ko fasee buy dem da ko yóbbu. Moo xam yaa ko may baat, moo xam moo la ñaan baat. Bu fekkee ne ba ngay jënd bagage bi, da nga ne ko sa télé bi ñëw na, sa télé bi.
Waaw. Sa télé bi ñëw na.
Sa bagage bi ñëw na, sa chambre à coucher bi ñëw na. Kon boobaa moo xam moo la ñaan baat, moo xam yaa ko may baat, bii dem day yóbbu.
Moo ko moom.
Moo ko moom. Mais bu fekkee ne nag ba nga koy jënd da nga ne ko suñu lal bi ñëw na, te booboo gënal islam, suñu lal bi ñëw na.
damay defar saal Waaw.
Suñu chambre à coucher bi ñëw na. Suñu photo bi ñëw na, suñu télé bi ñëw na, suñu kër gaa ngi nii. Kon boobaa nga ñaan ko baat, mu ñaan la baat wala nga may ko baat ñoo ci yam.
Buy dem amul droit yóbbu. Bu fekkee ne nangu woo ko koo bàyyee. Boobaa islam nii lay àttee masala mi.
Nu koy àttee?
Bu fekkee ne bagage la boo xam ne kenn mënu koo séddoo, ndax lal buñ ko xaajee ci digg bi day yàqu.
Waaw.
Télé buñ ko xaajee ci digg bi day yàqu. Kazalika it nu mu tudd waay?
Frigo yeeg yi demee nekk noonu, waaw.
Fir nañ l'islam day jël benn expert boo xam ne xam na ca loola dara. Ne ko lii à peu près buñ ko doon jaay ñaata lañ koy jaay?
Waaw.
Mën lii de mën nañ ci am 200 000 exemple. Ñu jox ko mu jaayee ko 200 000, jël 100 000 yi jox ndaw si, jël yeneen 100 000 yi jox ki nga xam ne waaw suñu la.
Parce que suñu la. Waaw, bu dee dem dañ koy séddoo,
Dañ koy séddoo. Bu fekkee ne loo xam ne kenn mënu koo séddoo ci digg bi ñu jaay ko.
ñu jaay ko.
Fekkee luñ mën a séddoo ci digg bi la, comme ay photo yi, islam ñëw xàjjale ko, yow jëlal bii pour
Buñ ko jaayu tamit jëkkër ji jël lu toll ni 200 000 yëkkati 100 000 joxe.
Jël 100 jox ko.
waaw kay.
Voilà.
Loolu mooy atteem.
Waaw.
Atte bii nag du xel, ci islam la. Boo demee ci Siraaju Salik, deuxième mujallad bi mooy deuxième tome bi, chapitre spécial la ci islam jàngale. Moo tax islam bàyyiwu dara.
Waaw.
Mi ngi ko tuddee baabu nizaa, buñ tëb xëccoo fii mataa'il bayti, ci bagage yu néeg. Noonu la ko islam tuddee. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Jigéen boo ko mayee baat wala mu ñaan la baat, amul droit yóbbu li ci biir kër gi. Bu fekkee nag ba nga ko koy jëndal, ba nga koy jënd da nga ne ko sa chambre à coucher bi ñëw na, kon moo ko moom.
Waaw.
Buy ñibbi bàyyi ko mu yóbbu ko. Moo xam yaa ko ñaan baat, moo la may baat, yaa ko moo la ñaan baat, moo xam it yaa ko may baat. Te it Fall,
Ban moo des? Bi des mooy bi mu fi fekk.
waaw, bi nga xam ne nag moo ko fi fekk.
Waaw.
Te it moomale woo ko ko.
Waaw.
Ba tey da ko fee fekk.
Maanaam bi mu fekkee te waxoo ni ko yaa ko moom.
Waaw, moomale woo ko ko. Kon boobaa buy dem amul droit yóbbu ko. Moo xam yaa ko may baat wala mu ñaan la ko. Bu fekkee ne nag da ko fee fekk nga moomale ko ko.
Ah.
Nga moomale ko ko.
Waaw.
Kon boobaa it bii dem da koy yóbbu. Gis nga mi ngi mel ne nga moom loo maanaam benn Paate moom loo fase Pa Ousmane.
Am na sew-sew ma lay laaj.
Waaw.
Damaa takk aawa, takk ñaareel ci biir kër gi, jënd sama salon ni suñu salon ngi nii.
Solo.
Suñu salon.
Waaw.
Yéen ñett ko moom.
Ah, wala ma jënd sama salon ni seeni salon ngi nii.
Yéen ñett ko moom.
Yow génn nga ci, ñoom ñaar ko moom.
Kenn ka moo ngi dem. Nu muy def?
Waaw, bu fekkee ne moom soxlawul salon bi, bëggul xëccoo, xëccoo amul benn problème. Mais bu fekkee ne da koy yóbbu nag, yow it na aaw bi nangu koo bàyyeek wala yéen ñaar it nangu woo leen ko koo bàyyeek, boobaa dañ koy diviser par trois.
Divisé par trois.
Merci beaucoup. Fekkee nangu naa dem te du yóbbu dara moom, y a pas de souci, amul problème boobaa.
Waaw.
Fi problème di amee mooy xëccoo bu amee.
Waaw.
Yow it nangu woo ko koo bàyyeek, aaw bi wala ñaare bi nangu koo bàyyeek soxna si bëgg a dem.
Man tamit am na xam nga benn sew sew bu yaatu, benn sew sew, xam nga sew, xam nga sew, xam nga ban sew sew moo gën a am fa noonu.
Tey ni ñu tippoo nañu peeloo laaj rek. Waaw.
Waaw waaw
Oustaz Matar, jigéen ñoom mënoo fexe ba ñu bëri bi ñuy takk soxna fekk na seen lépp mat, seen néeg ñu defar lépp, mais jigéen moom bu xasee ba sëy si moom jàpp na ne néeg moom kenn moom ko dul moom
waaw, loolu mooy loolooy njumte bi nag.
Waaw. Waaw.
sama néeg ba jigéen moom mu ne boo wutee kër sax sama kër lay wax moom.
Waaw, sama kër, waaw.
Waaw. Waaw.
Moom moo ko moomale boppam, néeg bu mu gis moo ko moomale boppam, mais moomale gi mu ko moomale boppam pare danaa bu tasee yóbbu da ko yóbbu.
Mooy njumte bi nag, mooy njumte bi.
Déet, man nga ko moomale sa bopp te kat yow moomoo ko.
Waaw, loolooy njumte.
Waaw, loolu dafay am ba tey.
Waaw, à une condition, jëkkër ji moomale la ko.
Waaw. Su boobaa àtte gi moom benn leer na.
Atte bi moom leer na. Mooy li ma wax sànq rek, benn Paate moom loo fase Pa Ousmane.
Waaw.
Woo Pa Ousmane ba mu ñëw, teg soxna si ne ko Pa Ousmane mi fonk ko, liggéeyal ko, ndax saa yow la fase rek mooy sama fase ci yow. Kon fase bi yaa ngi ko moom loo Pa Ousmane.
Ousmane, waaw.
Déglu de, te mën nga dem ba guddi jot.
Dégguma la de.
Dégguma woon.
Maanaam Pa Ousmane nii man la fonkal Pa Ousmane, parce que bu la Pa Ousmane fase rek mooy fase naa la.
Waaw, nga wax ko soxna si mooy sama.
Léegi su boobaa
Waaw, gis nga mën ngeen a dem ba toog guddi gi neex lool, Pa Ousmane ñëw iñaanee la guddi gi, ñëw ba ci soxna si ne ko fase naa la,
waaw. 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 Man fase kenn du ko dénkaane.
fase tàbbi na.
Waa lépp.
Fase kenn du ko dénkaane.
Léegi nag xam nga moom loo fase, moom loo bi moo tax mu garaaw. Léegi xam nga soo ko bëggee dindi noo koy dindiwaat?
Noo koy dindiwaate?
Tegaat Pa Ousmane, tegaat soxna si. Maa ko moom loo woon fase bi, moom loo watuma ko ko.
Ko
Soxna si bu sëy
procuration ci fase du ma ko joxe.
mën na ne
Waaw.
Waaw.
maa ko moom loo woon photo yi, moom loo watuma ko ko, ndax jikko jum génne léegi neexatuma, ndax yaa ngi sóoraale ëllëg.
Waaw. Ok. Bu baax.
Te it Fall, Pa Ousmane am na lu mu souligné léegi te mi ngi ci alquran.
Waaw.
Jigéen boo ko jéggalee, gis nga procédure tas ci islam gaawul,
Waaw. Dëgg la.
procédure takk moo gaaw ci islam, mais procédure tas dafa yéex.
Waaw.
Ndax Yàlla nee na fab'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Pa Ousmane Wala Paate na envoyé ay mbokkam. Faama na envoyé ay mbokkam, ñu jàpp bis. Te bis boobu nag bu ñu xasee ba toog, buñ sulli ayibu Pa Ousmane wala sulli ayibu Paate wala ayibu Faama, nañ waxtaan luy defar.
Defar.
Soo gisee sëy léegi yomb ko defar mooy Fall, ñaari famille dañuy dajee. Te foofu waruñ faa àtte. Yëg nga ne ñaari famille yu dajee waruñoo taxaw di lijjanti problème mu sëy.
Lu tax?
Avant lañ ko waroon lijjanti.
Ci naka?
Woo jëkkër ji moom képp, waxtaan ak moom lu xew. Ñu déglu ko attentivement. Woowaat soxna si, waxtaan ak moom lu xew, déglu ko attentivement. Yow kilifa bi, déglu nga ñaari version yi. Yaay woo de ndaje.
Waaw.
Bu ndaje amee nga ne déglu naa Paate li mu wax, déglu naa it li nga xam ne moom la Faama wax. Mais li ñu wax du problème. Lenn nag moom ma fi indi. Paate soxlu ma nga wax ma Faama lu mu la def ndax waxtaan nañ. Faama soxlu ma nga wax ma Paate lu mu la def ndax waxtaan nañ. Xam ne lu ma bëgg? Islah al islah, yéwénal diggante bi. Mu jeex tàkk ndax naka ci seen problème du dara. Loolu sëy waru cee mën a tas. Mais bu fekkee ne yow indi nga say mbokk, kii indi ay mbokkam, ku nekk dafay dàq dëkkam dëgg jëmale ko ci jëmmam.
Waaw, jëmal ci mbokkam, victoire ngay wut.
Bu ko defee nag góom ba daa ngi koy gën a xolliwaat.
Waaw, affaire ASC lay doon.
Ñëgg-ñëgg xol yi di gën a jub.
Waaw.
Yeneen problème yeewuwaat ca jotaay ba, te jotaay bi moo waral yeneen problème yeewuwaat te mënoon na ñàkk.
Pa Ousmane, bala ngaa laaj. Takkal nañu jigéen ba tàyyi mu ñaan baat. Ndax fase maanaam ñaan baat ci dañ laa takkal rek.
Waaw, loolu islam arduna si c'est pas normal. Ah, yonent bi wax na ci hadis ne bépp jigéen joo xam ne ñaan na fase, ñaan na baat ci lu dul benn motif bu tax mu war a mën a ñaan baat.
Waaw.
Ndax nag islam dafa utal soxna si ay motif yoo xamante ni bu ko jëkkër ji melokaanoo, l'islam may na ko moom soxna si mu ñaan baat.
Ok.
Ci motif yooyu doo dem ba gis benn motif boo xam ne islam indi na ko ndax aaw bi dañ koo takkal ñaare wala ñaare bi dañ koo takkal ñetteel mu tax mu ñaan baat. Yonent bi nee na jigéen ju ko def, distance su aljana, xetu aljana bi soo ko sore woon lu tolloog 500,000 at mën na laa xee ñëw.
Bu sa jëkkër.
Waaye ndaw si ñaan fase ci lu dul benn motif ndax dañ koo takkal ñaare rek mu ñaan fase, na yëg ne xetu àjjana boobu moom du ko xeeñ.
Waaw. Dañ laa takkal wujj rek nga ñaan fase.
Nga ñaan fase, loolu du motif, c'est pas normal, daganul.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, li ñuy ñaanee fase takkal wujju bokku ci.
Man ngaa mer nag dem sa kër ñëwaat.
Waaw, loolu yaa xam.
Waaw.
Te soo meree, l'islam bëggut jigéen bu mer fay nga dem jëli ko.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Waaw, jigéen bu meree fay, l'islam neen bu ko jëli.
Dimanche.
Bu ko jëli yow jëkkër ji toogal.
Dimanche. Dimanche la ñu wax.
Lu ñu def léegi?
Non,
Aada gi dimanche la wax.
Bu ko jëlee la wax, bu ko jëlee.
Bu ko jëli.
bu ko jëli rek.
Ku fay rek dem bu ko jëlee.
Ku fay.
Kan moo koy jëli?
Ku ko jëli moo xam ay xanaa say mbokk wala moom ay mbokkam ñu indiwaat ko, ndax jigéen bu fekkee ne papaam am na kilifteef bu mat sëkk ci kër gi, bu fayee ñëw du fi ñaan naanee ndox.
Nan la ñuy def?
Ndox bu mu fi naan yëg nga ne papaam bu ne ko fay ma da koy fay.
Mais nag loolu jigéen ñu bari ci loolu. Yenn saa yi fay dina régler ay problème de.
Waaw, mais dina ko régler, mais dafa am nu ñu ko war a régler ci islam.
Waxuma fas, waxuma ngeen fay. Mais parfois nga dem fay sa baay ni la dellul, taxul problème régler de. Parfois nga fay ñëw sa baay jël responsabilité. Woo ki nga joteel. Wax leen dëgg ju mel ne xeme. Ba xale bu jigéen bi sentir ni am nay mbokk. Waaye xale bu góor bi sentir ni kat ku jigéen kii kat ay mbokkam bàyyi wuñ ko.
Bàyyi wuñ ko, waaw. Léegi nag kilifa bi loolu mu def mooy rôle kilifa.
Xam nga.
Waaw.
Gis nga ba mu woowee jëkkër ji taaj soxna si, dafa war a ànd ak soxna si dem ba ci kër jëkkër ji. Dëgg yooyu ngay wax foofu la ko war a waxee, mais waru koo wax ci biir këram. Dëggam boobu li nga wax nag dëgg la, mais waru koo waxee ci biir kër gi.
Ok.
Dafa war a jàppaat ci loxo bi yóbbuwaat ko ci kër jëkkër ja, taaj jëkkër ji, taaj ko mu leeral. Bu fekkee ne jëkkër ji moo nekkut ci yoon, mu teg ko ci yoon. Ndax parfois nag dañuy jël góor ñi jox leen benn pouvoir bu xaw a am doole ci wàllu sëy, rawatina ci wàllu maanaam procédure fase.
Loolu. Waaw. Fase, surtout fase.
Waaw, te fekk nag jigéen nag am na ci àq it bu baax a baax a baax. Ndax Yàlla fu mu waxee góor dafay tudd jigéen, min zakarin aw unsa, muslimaat muslimina muslimaat, muminina muminaat. Te ñoom ñaari ñoo am àq ci biir sëy. Uskun anta ba ko Yàlla waxee su ñoom aadama ci lettre uskun anta ci la tënk ak maanaam àq jëkkër ci jabar ak àq jabar ci jëkkër.
Ok.
Léegi bu fekkee ne kilifa yi wër sëy bi xàmmeewuñ àq jabar ci jëkkër, xàmmeewuñ àq jëkkër ci jabar, jabar ji jànguluñ ko diineem ba mu xam àqam, jëkkër ji jànguluñ ko diineem ba mu xam àqam, bu problème amee tôt ou tard sëy bi day tas.
Xam nga problème bi moo di sëy yëpp wala Sénégal li fi indi coow li lépp moo di ñàkk kilifteef.
Merci beaucoup, merci beaucoup,
Ñàkk
Dëgg la,
merci.
kilifteef, am kilifa ju mat kilifa.
dëgg la.
Est-ce que xam nga ne Sénégal oustaz ndeysaan ni takk na fi ku ko araam te sëy yooyu dox ñu ngi dox ba tey.
Ah
Waaw waaw.
Ci télé laay waxee.
Waaw.
Ñu takk na ko.
Am na yuñ ci tas mi am na yuy dox ba tey.
Waaw.
Takk na ku ko araam.
Waru ko war a takk. Ko araam te faa xam.
Waaw, ku araam nga xam ne daganu ko.
Daganu ko, waaw.
Ñu jàpp na dagan na ko te sëy ñu ngi dox ba tey. Te bis boo fi juumoon baatu tubaab wala dat ab dat bu fi wal
Wallaay wax na dëgg.
Walaay dëgg la.
jooja ñëwoon wala dat bu fi dëggool ñëwoon, bala ngay jóge fii la sa message ñu lay message na la dangaa juum ci nangam.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la. Walaay àdduna bi. Wallahi wala masala rek nga jum ci masala rek.
Wallaay wax nga dëgg.
Masala loo neex mën nga cee wax masala, mën ngaa juum ci masala mu kon na parce que loolu ay masala la may la ko la araam muy kon na dox parce que diine ñi ko jàng bëriwul.
Waaw.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu
Ñeneen ñi dañ cey jàng as tuut dëgër fit lépp ñoo koy atte.
Walaay dëgg la.
Te
Walaay dëgg la.
allahu akbar.
nit ki da nga naan man historien la, man côté fiqh la màcc, man naxu la, man harood la, man bayaan la.
Merci. Luxa.
Mag ñi dañ naan bàyyi ba nga war a jàng miraas ñu ne demal dëkk sàngam, da nga war a jàng harood demal ci Ahmad Ndiaye harood, demal Busra, da nga war a jàng nangam.
Macha allah, macha allah.
Mais nag gars yi dañ naan boole ne lépp. Léegi nag mag ñi dañoo maan woon, léegi da ngay toog sa photo ne lépp maa koy tekk nag. Te am na ñoo xam bu ñu lu ñu wax nit ñi dañ koy jàpp télévision
Walaay dëgg la. Waaw.
Wallahi surtout,
wala rajo, lépp loo ci wax dañ naan oustaz diw laa ko déggee wala télévision diw laa ko déggee. Télévision moo mel noonu, moo tax lu ci waaye di wax na leer.
surtout.
Am kilifa dafa am solo. Sa soxna bu fayee, sa doom bu fayee ba ñëw, déglu ko mu wax yow, yaa ko war a yóbbuwaat. Wax dëgg ndax doo fay ñëw yow la fekk si na la wax wax ju yenu maana nga yóbbu ko dem.
Effectivement.
Am na kër yoo xam boo fa fayee sax doo fa dellusiwaat. Boo xasee ba fay doo dikkaat ci kër gi.
Waaw dëgg la. Waaw waaw waaw.
Waaw.
Ngis que nit ki mbir mi benn yoon ngay mer, boo demee mënatoo dem. Nit day bëri lu muy muñ. Am na ñoo xam mën nañoo dëkk ak jaanu ñàngoor ci pax te duñ jot ak moom dara. Da ngay bëri looy muñ, bëri looy muñ ba mënatoo dem ne mënatumaa dem.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Tas ñu tas ku ne dem ñu tas ko sax ba jamono jot ñu takkaat ko moo gën nga fay. Fay day wàññi nit ki. Bu nekkoon kilo liibar ngay nekk.
Day wàññi grade. Waaw day wàññi grade.
Toogal nga woo sa waajur
Merci beaucoup.
Day wàññi grade.
mu ñëw ngeen toog waxtaane ko.
Voilà.
Te li nga wax dafa am solo. Tribunal dafa amoon. Da nga daan dem ci koñ bi, mag mi mooy procureur, kii juge bi, kii nangam ci waxin, ndax ñooñu amoon nañ xel te rafetoon nañ xel te mënoon nañoo atte te maandu nañ.
Merci.
Problème am na, duñ leen dajale ci saasa. Yaa ko wax sànq, ndax premier daje bi ku nekk bu waxee li sa dënn nekk erreur am, xol day sot.
Wallahi.
Woo ko téléphone wala jël nga ko hors antenne mu wax ak yow, kii nga wax ak yow, ku nekk yebbi nga li ci dënnam, xam nga li xew.
Merci beaucoup.
Mais boo leen tegee ci penc mi nag rafet moo ñu tax a jóg, ndax nii laa defoon day yokk sàgganu. Ku ne am nga sa erreur.
Dëgg la.
Wallahi, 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 wallahi.
Mbir mi ku ne am nga say lëgët. Góom yi moom bëri woon na fi, lëgët yaa fi des, garaam bu yee ëpp rek ku wogganti ko da nga gis.
Wallaay wallaay wallaay.
Mbir mi góom yi bëri nañ de, lëgët yaa ngi fi des, ku ne am nga say
Lool.
Ousmane dina rey nit quoi.
Wallaay wax wallaay dëgg la.
góom bu yee bëri, ku wogganti da nga gis. Ñu daal di jug pour rafetal waxtaan. Mais léegi nag léegi loolu amatul.
Wallahi.
Léegi da ngay bëgg sëy bi tas, da ngay xool jabaru jàmbur sax bëgg sëy bi tas ba nga gaaw récupéré ko. Nit di dund nga ne bu dee jabar ji jël maa jël maa ko
Allahu akbar.
Maa ko tippoo.
jël, loolu lépp mi ngi fi am.
Allahu akbar.
Oustaz, waa ji dafa taxaw xuloog soxna si, non soxna si dafa bëggoon a génn dem xew, ñuy waxtaan ba xuloo am ci, mu ne ko boo rombee buntu kër gi fase naa la. Bu génnee buntu kër gi fase bi donc tàbbi na wala.
Tàbbi na.
Waaw, moo tax waa ji bi soxna si bu soxna si bipp wuti buntu kër gi dafa dem tëj ko de, ne ko da ngaa dëgër bopp, xamoon naa da nga génn, xamoon naa da nga génn.
Waaw. Waaw. Parce que xam naa ne buy génn fase bi tàbbi.
Buy génn.
Waaw. Tabaarakallaahu. Mbokk yeeg xarit yi, yéen ñi seetaan ci émission waxtaane ko, dinañu ubbi téléphone yi, ku am laaj boo xam ne yaa ngi koy laaj Mamadou Makhtar ak Pa Ousmane nga dugg laajte. Ku ci am tamit loo ci dolli nga dolli ko. May nuyu bu baax imam commissaire Jara, tabaarakallaahu, moom it jàmbaar la ci diine ji, ak madame Jara, di leen ziar bu baax a baax.
Waaw. Macha allah.
Damay laaj soxna, man damaa am sama soxna moo ma yor ci këram, oto bi may dawal moo ko jënd, dépense bi nekk ci kër gi moo koy joxe, fay xale yeeg lépp moo ko yor ci biir kër gi.
Macha allah. Macha allah. Kooku baax na de. Kooku baax na de.
Kooku tey Yàlla dem def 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 ba samay bët gis beneen xale bu jigéen, ma takk ko. Su boobaa ndax damay andi xale bi ci biir kër gi, moom mu ni ma xale bi du fi dugg. Am na nu muy demee sax, am na ñoo xam ne sax dañuy génnewaale jëkkër ji si moom sax dañ koy génnewaale kër gi. Subaa nan la borom kër gi di def?
Waaw, foofu nag aaw bi am na droit wu ne ñaareel bii nga takk du dugg sama kër.
Bu baaxee nag da koy jox néeg ak saal.
Waaw, am na ci droit.
Waaw.
Te it bu baaxoon it comme li nga wax moo gën mu uuf ko.
Wallaahi.
Ndax Fall jigéen yàgg naa defal góor. Loolu yàgg na fi, du lu bees.
Dëgg la. Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ndax ku jàng suñu yaay Xadija ak yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku jàng suñu yaay Fatimatu bint Rasul doomu yenent bi ak jëkkëram Ali ibn Abi Talib nga xam ne dafa daan ñàkk dépense mu jël ay takkaayam di jaay ngir jàppale ko Ali te daawu ci ndamu nag.
Wallahi dëgg la. Am na góor ñu am Xadija yu bari de.
Kon jigéen ñi am na droit ne sa ñaareel bii nga takk du dugg sama kër, sama kër am na ci droit.
Waaw. Waaw.
Waaye nag amul droit ne da ngay génnaale kër gi yow.
Ah, moom kër gi.
Maanaam moom laay bëgg a ñëw, amul droit ne dama day génne kër gi Ndax génn kër gi bu taxawee dañ naan loo ci namm, loo bëgg ci seen procédure bi.
Waaw.
Dalee mu fasala wala da nga koo bëgg a dàq ne ko léegi nekkal ak sa ñaareel fii moom bu fi ñëwati, kon na leer. Ñaan baat nga bëgg wala fas nga bëgg wala qu'est-ce qu'il y a. Bu fekkee ne dafa leeral ne génn bi ma ne ko génnal kër gi, génnewuma ko kër gi carrément, bu ayee mën na ñëw, amul problème. Mais moom ak ñaareelam bii mu fi bëgg dugg laa ko génne waale laa wax.
Ok.
Comprendre nga masal mu xawee Waaw kay, bu amee kay nag mën na fee ñëw.
Waaw, kay rek la fii ñëw. Waaw. Mooy da ko bëgg a génnee nag carrément nag.
Non, fekkee da ko mën a génne carrément, xam nga lislaam lan la ci wax? Jigéen bu la dëkkalee am na droit ne chaque weer da nga may fay 150 000.
Waaw.
Ndax yaa ko war a dëkkal.
Waaw.
Kon am na droit ba tey génne la.
Ok.
Ndax moom bu ko neexoon ne fii nga nekk sama kër la, maa ko moom. Te man yaa ma war a dëkkal a sukk naa dëkkuwaay ak nafaxa dundal. Jëkkër la war mais waru jigéen. Soxnaam si nag li gënoon ci islam mooy mu bañ koo fayee ko jaamu ci Yàlla.
Bakar ak Bakari ak Simeer ñoo bokk benn ndey ak benn baay, wala ñu bokk benn ndey wala ñu bokk benn baay. Bokkandoo benn kër ci kër gi. Nekkandoo feek seeni
soxna.
Seeni soxna. Question bu doy waar nag laay laaj. Nekkandoo fi ak seeni soxna. Kenn ku nekk yaa ngi ak sa aawa. Ñu jekk ba ci yàgg Bakari fase. Fase jabaram. Ñu jekk ba ci yàgg Simeer dem takki jabar.
Takki?
Takki jabar. Ñaareel.
Ah, ñaareel, waaw.
Jabar ji ni ko du fi dugg. Ndax moo doon sëy ak Bakari. Dégg nga?
Jabar ji rakk ji takk fase moom la takk.
Moom la takk. Wala dégg ko ma waxaat.
Ki rakk ji fase moom la takk.
Bakari ak Simeer ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay.
Waaw.
Bokk benn kër. Seeni ñaari jabar kenn ku nekk yaa ngi téye sa aawa. Bi ñu doxee ba ca kanam, Bakari fase jabaram. Bakari fase jabaram. Simeer miy rakk ji wala muy mag ji.
Simeer am na fit wi nag.
Dem takk jabar. Jabar ji ni ko du fi dugg ndax jabaru Bakari la.
Bakari la.
Daa am ñaari ci nekk question nag. Première question bi mooy ñoom ñaar bokk ndey ak baay, ndax kenn ki mën naa fase kenn ki takk. Beneen bi mooy kee nee na ko lu du ma wujjante ak kee ndax ñaari ndax mën naa nekk. Demal ci première bi.
Waaw.
Ñoom ñaar ba pare.
Ñoom ñaar mën na nekk ci islam.
Bakari.
Waaw.
Kenn ki mën na fase kenn ki takk.
Keneen ki takk.
Ñu bokk benn kër.
Ñoo bokk benn kër, bokk ndey ak baay wala ndey kese wala baay kese. Mën na nekk, jote wuñu ak moom dara, buñ fi fekkante woon la ñuy aaye.
Bakari bokk ak Simeer, Bakari fase, Simeer takk. Ànd ci kër gi mu ëmb 3 weer.
Dara newul loolu ba ko Ba ko lislaam di araamal ci yaay ak papa la ko araamal.
Bakari di si rek bëtam.
Ci yaay ak papa la ko araamal.
Ndaw lu neex ba guddi jot.
Te ba mu koy araamal, araamale wu ko ci wàllub njaalo, ci wàllub sëy la ko araamal. Fekkee ci wàllu njaalo moom dara nekku ca.
Nekkaguma ci wàllu njaaloo, ñëwal ma ci bii ba pare rek.
Léegi kon chimère li mu def baax na.
Waaw.
Xaw ma sii li nga wax, xaw ma chimère.
Simeer, waaw.
Chimère li mu def baax na.
Mën na dem takk jabar rakkam.
Mën na dem takk jabaru magam bii nga xam ne mag ji moo ko fase.
Te mag ji di dund.
Te mag ji di dund, merci beaucoup. Te mag ji di dund. Sëy ba jeex na. Bu fekkee ne fase bi fasem battale, sëy bi jeex na wala fasem bàyyi. Am na sëy bi jeex na daal.
Xale bi jabar ji araamul mag ji.
Déedéet. Fi mu koy araamalee mooy ci moment sëy bi. Mais bu demee ba fase ko rek.
Waaw.
Rakk ji yeeg mën na koo takk, mag ji mën na koo takk, waaye papaay Bakary ak ñoom mënuñoo takk ko. Moo dama ne ci papa yi lañ araam. Mais ci doom yi araamuñ. Ci papa yi lañ araam. Kon boobaa papaay Bakary mënutu takk soxna si. Mais doomam mën nañoo takk ancienne soxna Bakary bi. Ak donte Bakary mi ngi dund.
Waaw, loolu
Ak donte Bakary mi ngi dund.
Comme même bu nijaay fase jarbaat mën naa takk.
Merci beaucoup.
Même bu ko aada rafetlul.
Waaw, Waaw, aada moom lu mu rafetulul bari na loolu ci islam.
diine moom.
Te fekk na boo demee ci diine fekk fa sax yu gën
waaye bari na lu aada.
Waaw.
Lu aada rafetal fekk lislaam.
Waaw, l'islam da ko nangu, ñaawal na ko. Waaw, Lu aada rafetal lool, l'islam ñaawal ko lool sax.
ñaawal na ko.
Comme jigéen joo xam ne da ngaa sëy ak moom te waroo woon a sëy ak moom, maanaam da ngeen a njaalo, ñu baal ma ci kàddu gi. Mu am doom rek ñu may la ko. Foofu ñumte la. Jigéen boo njaalee ak moom new na day am doom rek nga may la ko. Dañ ko war a laablu.
Pourtant am na ñoo xam ne dañ naan Bu amee doom ñu ne nañu bàyyi ba mu am doom ñu takk ko soog koo ngénte.
Waaw, dañ ko war a laabluwaat nag. Foofu la gars yi di laabluwaat ko mooy am ñu ne 2 mois la muy deux règles.
Laab bi mooy laab bi mooy lan?
Am ñu ne noonu faaw ñu laablu ko 3 mois mooy trois règles. Ba pare ñu door la koo may.
Ok.
Comprendre nga? Kazalika ñaareelu question bi mooy bu fekkee ne ci diggante boobu la ba tey, maanaam Bakary rakkam, Bakary bu fasee rakk ji mën na koo takk.
Waaw. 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 Waaw.
Aaway chimère amul droit maanaam imposé wala opposé ci ñaareelu chimère bi nga xam ne moom la takk te Bakary nekkoon jëkkëram, amu ci droit.
Ba simeer. Imposé. Waaw. Opposé, waaw. Wujju la. Day aye.
Wujju la, amu ci droit, day aye.
Léegi Bakary di ci teg bëtam.
Di ci ah moo ko fase. Mooy la góor ko defoon fase soxna sax. Soxna
Yow su baax nooy def
Monte nag lu rafet la. Xam nga lu rafet la. Mag ñi dañ ko daan def. Mag ñi ñu daan yeewi sax. Yeewi jox Njaga Faal. Mag ñi. Xam nga lu tax? Njaboot gi lañ daan bañ mu sànku. Ak keneen ku ko takk ko te du nawleem.
Gis naa ko.
Maam sama soxna si ma wàcc man. Am nañ ay njaboot.
Man loolu du sama
Am nañ ay njaboot. Bëgguma muy dugg ci loxoy keneen koo xam ne njaboot yooyu di nar a takkaloo wala di bokk ay njaboot.
Man yooyu du sama problème de.
Loolu lañ daan bañ Njaga Faal.
Man yooyu du sama problème.
Moo tax bu sa fase rafetee rek wala gis nga dañoo fasewul fase bu lislaam.
Waaw kay.
Saa bu fase lislaam amee Ak mu rafet moo tax bu nekkee xëccoo moo ci am ba xeex am ca kay.
fasem islam.
Bu rakk takkee problème day Bu nekkee da ngaa fase te
Day am, day am.
Ma fase ko.
doyloo bu ñu takkee problème am, mais bu dee fase lislaam la, fase bu jaar coon bu keneen takkee amul problème.
Ma fase ko moom ma fase ko.
Nga fase kan kii?
Ma fase G.
Waaw.
Bi ma fasee G, Pa Ousmane mi sama mag wala sama rak takkaat ko.
Takk G.
Maag Pa Ousmane suñu néeg yi ñoo dend.
Fallou.
Tey baas bu xonk ba Pa ba G daan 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 daan.
Waay Fall, waay Fall,
Baal tey ba émission bi donc boo fasee G ma takk kay problème am na.
Xelam moo ko sonal, xelam moo ko sonal.
Non.
Fa xelam fa sa xel fa mu dem moo Xamoon naa ne fa nga jëm.
Chemise de nuit bi G. Chemise bu nuit bu rouge bi G daan woo sol.
Et après?
Ma gis mu sol ko war a dugg sa néeg.
Et après?
Yàlla na xel dee.
Yaa fase.
Waaw kay, merci.
Yaa fase.
Yaa
Yaa fase.
Yàlla na xel dee.
Yaa fase.
Jukki ba ca yaa fase.
Yaa kay.
Yow bu ñu bokkee émission bi ñu bokk boo fase woon G ma takk donc émission bi yàqu na.
Te pourtant dafay rafet nag.
Ndax la ñu am déet.
Nga takkoon ko day rafet.
Day rafet. Parce que dañuy bañ njaboot gi.
Pa Ousmane.
Fall.
Bu ñaan loolu mu am.
Mais Mais wuyu ma.
Passman, xam nga kilifa bi may
Loolu su ma fase woon nga takk ko ci émission bi insha allahu ajjuma képp ngay ñëw, waaye yeneen jours yi doo ñëw.
Fall.
Ndax duñ ko dajee ci kër gi. Kër gi moom duñ ko dajee.
Pourtant nag loolu mooy jikkoy gar mi.
Ndax war naa la sosal ni bi ma ko takkee nga koy commencé doxaan.
Waaw, Sénégal.
Fall, loolu mooy jikkoy gar mi nag.
Waaw, ah.
Loolu mooy jikkoy gar mi.
Ma ni.
Fall.
Waaw.
Su ma ko waxee kii dina ko xam.
Xam nga ni Araamul de, mais wallahi ku ko def.
Am na kilifa bu mag. Waaw, ñu jam la.
Ku ko def.
Waaw.
Ñu ni jamono ji sa rakk amee jabar da nga ko doon doxaan.
Loolu la ñu wax, waaw.
Loolu da ngeen a bëggante woon.
Kilifa bu mag su ma ko du ma tudd turam.
Waaw.
Mais Fall kii dina ko xam. Kilifa bu mag moom ma tudd tur, ah ñëpp koy xam. Ñëpp. Pourtant wàcc na soxnaam. Taalibeem. Taalibeem ci boppam. Moom kilifa gi moo ko takkal taalibeem. Fii ci Tëngéej.
Ah.
Kilifa bu mag laa la wax de, bu mag, waxuma la ay porte bara, xalif la woon. Takkoon na soxna wàcc ko. Moom moo dem ñaanile waat soxna si taalibeem.
La ilaha illallah.
Mu may ko ko.
Loolu rek.
Wala Zeyd. Fala maa qadaa Zaydun minha.
Laa bëggoon a dugg di.
Zeyd ci boppam ba mu fasee soxnaam, yéen ci moom la yónni. Ne ko demal ñaanali ma ko.
Wallahi wallahi wallahi.
Moo tax faaw ñu yaatal xol yi.
Te yonent bi dafa waxoon ne moom mooy papaay Zeyd.
Zeyd.
Yàlla di jàngale.
Waaw, waaye nag
Doomu jiitle, gis nga.
Wallaay dëgg.
Loolu nag lay gis nga barrage boobu nag la Yàlla bëggoon a leeral.
Dugg nga ci doomu jiitle, ma laajte. Tey ay question laa indi, question daara ji laa indi. Maa ngi nuyu Baye Youssoufa Seck.
Tey kay.
Bu baax a baax a baax. Bakary. Bakary. Wala su ma dee laaj nag Maxtaar day concentré wu ci laaj.
Waaw lay ndeysaan.
Bakary dafa am doom ci lu dul sëy. Bakary dafa am doom ci lu dul sëy. Am na fa doom bu jigéen. Mais takkul woon ndeyam. Ñu dema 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 dem ba si yàgg Bakary am naat jabar ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am fa doom bu góor. Doom bu góor ba.
Nga jëm xóot na.
Ah,
Nga jëm xóot na.
Doom bu góor ba.
Allahu akbar.
Yàlla def mbëggeel roof ko ci magam ju jigéen ji.
Waaw waaw.
Su boobaa.
Waaw, boobaa benn école.
Baal leen ma de, du laaju dof de, day mel ni laaju dof te du laaju dof.
Du laaju dof, ban laaju dof yi la? Laaju nit la de.
Laa ilaha illallah, allahu akbar.
Waaw. Non, ñi xamul moo tax. Demal.
Fall, am na benn téere bu tudd Mazahibul Arbaa. Téere bu mat a ut la, surtout doomu daar yi ak ñiy def waxtaan ci télé yi ak rajo yi ci wàllu masala yi diine, rawatina islam.
Waaw.
C'est téere boobu du début à la fin yii képp la ci jàngal masala yu saw yi.
Waaw.
Benn école rek laay tudd, muy école Abu Hanifa rek, ñoo ne sib nañ ko mais dagan na.
Dañ koo sib mais dagan na.
Tey Anifa.
Dagan na.
Ñoom sib ñoom rek ñoo ni sib nañ ko.
Xale bu sib nañ, waaw.
Acca demal.
Na xale bu góor boobu noonu mën na takk rakkam ji ñuy woowee rakkam te papaam ba mu koy am amu ko ci yoon.
Waaw.
Ndax dañ ko tuddee rakk mais du rakk ci islam.
Waaw.
Ñun aada moo ko tuddee rakk mais islam tuddeewu ko rakk.
Waaw. Pour mu leer ba pare.
Yëg nga ne papaam doomu njaalo boobu noonu.
Ñu déedéet, bu ma dugalal ci papaam, ñëwal ma ci question ba pare.
Waaw.
Léegi nag
Waaw.
Parce que ci question bii nga may répondre ci laay
mazhabu imaamu Malik,
Waaw.
mën a dem ci baayam.
Waaw.
léegi mazhabu imaam Malik ak imaam Shafi ak Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñoo ko araamal.
Waaw.
Boo demee Cheikh Khalil nee na ak donte ci ndoxu baa, ci ndoxu njaalo ci la juddu, kookee ñuy ooyee papaam te du papaam, ay doomam mënuñoo takk kii.
Malick cey Malick.
Gis nga Malik nu mënee jàngal, moo tax suñ mazhab ñu kon ñun ñu ñuy déglu
Malick bëri xam-xam.
Waaw.
nañ bàyyi xel ne ci mazhabu Malik bii ñu tënk ak Sénégal ak lu ëpp ci Afrique,
Waaw.
doomam jooju mu am ci yoon mënta sëyëg rakkam ji nga xamante ni papaam ba mu koy am amu ko ci yoon.
Malick moo wax loolu.
Waaw, araam na ko ak Shafi ak Ahmad.
Moo ni araam na ko, moom du ko takk. Acca demal. Waaw.
Léegi nag papaam, ñu ñëw ci papaay ki ñu wax ne moo jur xale bi,
Waaw.
moo xam ne moo ëmbal yaay ji.
Waaw.
Kooku nag nañ si islam du papaam.
Dikkal.
Papaam moomu nag, papaam papaam papaam
Papaam yi naan papaam.
Waaw.
waaw, mën na takk xale bi.
Waaw.
Xam naa dégguma nag papaam ci boppam.
Malick ci Malick.
Non, yaa ngi may jaxasewaat.
Ci Malick wala?
Ni gaa yi jaxasoo, man maa ngi jaxasoo waat parce que waa kay jërëjëf ca Malick.
Ci Malick wala? Non, man jaxasoo maa ngi ci yoon bi. Ci Malick wala?
Waaw,
Acca demal.
Malick moo ko nangu wala?
ci Malik laa nekk.
Waaw.
Xam nga man xam ne man Malik lay ubbee,
Malick nangu na loolu.
Waaw, ci Malick nañu waxtaane Malick rek.
Malik rek laay ubbee.
Xoolal buñ dugg ci benn
Malick
Malik rek.
ngir
nangu na, Malick nangu na papa ji takkaat ko.
pour ñu comprendre. Xoolal
Non, waxuma la papa ji, papa ci papaam.
Ah d'accord.
mbokk yeeg xarit yi, maam ja
Ah papa ji papaam.
Waaw kay, maam ja, merci, maam ja mën na koo takk.
Maam ji mën na kaa takk.
Kiñ ne mooy papaam, rakkam mën na koo takk.
comme Pa Ousmane may rakkam mën naa koo takk.
Waaw kay, Pa Ousmane it fekkoon moom la ñu fekkoon paate la, paate papaam mën na takk xale boobu ak donte ñu ne maam takk na sët.
Waaw. Waaw.
Mais faaw ñu xam ne doomu njaalo ci côté papa ji dara araamu fa, ci côté yaay ji lañ araam, bàjjenam nijaayam mooy nijaayam, araam na ko.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Mais côté papa dara araamulu ko fa.
Ku ko neex mën na ko faa takk.
Ku ko neex fekkoon ci sëy nag côté papa day araam, xam nga ci sëy bu dagan boobaa rakkam mënu koo takk, maamam mënu koo takk, maam mataaram mënuñ koo takk.
Waaw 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 waaw.
Waaye nag bu fekkee côté njaalo la, jëmmi papa ji képp moo ko araam, kiñ ne mooy baayam.
Waaw waaw. Waaw.
Ah moo ko araam.
Mais amaa rakkam, papaam, papaami papaamam ak doomam, merci, ci moo ko araam.
Ak doomam, ak doomam moo ko araam ci Malick.
Waaw kay, mais ci côté bee yëpp mën nañ koo takk, dara newu ca.
Waaw.
Ndax doomu njaalo valable ci côté papa, ak donte papa reconnaître na ne kii sama doom la, valable. Moo tax islam ñu ne doomu njaalo du doon papaam, mais dina doon yaayam. Yaayam mooy yaayam, nijaayam mooy nijaayam, ñooñu mu araam na leen ci côté boobu.
Ok.
Waaye côté papa dara araamu fa.
Fi may ñëwee jox Pa Ousmane, dafa mel ni divorce yu bari yi ak si yu lëj yi, yéen boroom xam-xam yéen a ko lëj, surtout yéen ñi mayee jabar, surtout yéen ñi mayee jabar, parce que dafa am loo xam ni bu ko boroom xam-xam xamee te mu mën a nekk, lu tax du ko imposer mu nekk?
C'est am na solo.
Mooy ñuy mayee jabar.
Je suis d'accord avec toi.
May nuyu Njaga Jaw, sama xarit la nekk Thiès.
Ndeysaan.
Korog bañ koy may soxna ba ñuy xutba moo ngi toog. Njaga Jaw moo ngi nekk PDS la nekk.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Korog ba ñuy maye ba ñuy xutba, Njaga Jaw a ngi toog.
Waa PDS rek ñoo sañ loolu de.
Ah,
Waa PDS doo nga sañ loolu de.
yaa ngi dégg? C'est-à-dire que parfois lu tax doo leen imposer ñaari aji sëy yi ñu toog, parce que bëri na ci xutba ba
Waaw.
intéressé wul ñiy ñaan si, intéressé wul seede yi, mais li mu intéressé moo ngi intéressé ñi nga xam ne mooy aji sëy yi.
Déedéet. Lu wér nga wax. Lu wér nga wax.
Te moment boobu kee nga fee, kee nga fee, lu tax parfois tamit yéen.
Dañuy xutba sax, dañuy xutba sax.
Waaw.
Ñuy wax amin, di wax amin,
Amin.
Waaw waaw.
te ñu war leen a firi ci wolof waar leen.
Xutba gi.
Waaw.
Ba pare may nañ fi nit ba tàyyi 3 weer ndaw sa wasin.
Waaw.
Ba tey.
Bu toogoon nag kon dañu xam ne kii ñuy maye.
Merci beaucoup.
Te bu nekkee mairie moo tax daal ñun daal war nañoo xaas bu nekkee mairie dañoo toog.
Seen responsabilité ak xutba bi. Xutba bi lan la? Nga firil ma xutba bi. Ndax mbokk yi koy déglu te mosuñu koo fekkee xam lan la xutba bi di wax.
Waaw, je suis parfaitement d'accord avec toi. Maa ngi nuyu ku ñuy wax Iliman Sakho fii ci Ouest Foire.
Waaw.
Ku jàmbaar la keroog ba muy maye Waaw, ba muy maye grande sœur.
Waa kër Baay Ibou Sakho la.
Ñoom ilimaan lañ leen di tàggee Sakho ilimaan moo jaar dañoo ilimaan.
Gis nga. Wallaay dëgg la, bu baax la.
Ba muy maye grand petite sœur am. Mais fir bi xutba gi keroog ba mu ko firee, ña nekkoon ci jotaay bi dañoo tiit.
Wallahi.
Wallahi la azim. Xam importance xutba gi tu bur mbooloo mi fi teew, ñaari way dencante yi la.
Dëgg la.
Un jour neewoon naa la nu ñuy takkee sëy yi duñ araamul nag, sëy bi mën na fasu.
Day fasu.
Mais du noonu la ko islam bëggee.
Noo ko islam bëggee, parce que 10 minute moo ñu Waaw.
Islam dafa bëgg. Moment bi nga xam ne ñëw nga ñu war a fas sëy bi, soxna si na toog, xale bu góor bi na toog, ñu wax ku ci nekk àq bi nga am ci sëy bi, li la araam ci soxna si ak soxna si yow li ko araam ci jëkkër ji. Ba pare xutba bi ñu firi leen ko en wolof, ndax xutba sëy mën nañ koo firi ci wolof wala ci français bu fekkee ne ñaari way dencante ci loolu nañ ko déggee.
Firil ma xutba bi.
Maanaam xutba gi, xam nga lan la, ñetti ragal Yàlla mi ngi ci biir xutba gi. Loo ci déggee nga foog ñetti ragal Yàlla.
Waaw.
Ragal leen Yàlla ci mbokk mi nga xam ne juddu na ci biir sëy bi. Ñaari mbokk dajee nañ.
Waaw.
Yàlla ne leen mbokk mii nag ëllëg yowmal xiyaam dinaa leen ko laaj. Kon mbokk mi di am nañ ci part de responsabilité. Ñu ne ah kon nag ku ci wax lu waxuwut wala nga def ci lu defuwut, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla nee na dinaa la taxawal ci kaw siraat, laaj la li taxoon diggante bi ba mu yëngoo nga wax ci wax ji ba tax diggante bi tas.
Ndaw laaj.
Muy wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, mi ngi ci biir xutba gi, inna laa kaana aleykum raqiban. Ak yaa ayyuha allazina ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan, mi ngi ci biir xutba gi. Ragal leen Yàlla te wax wax juy defar.
Ci sëy bi.
Ci sëy bi gis nga ñetti ragal, ñaareelu ragal Yàlla gaa ngi noonu.
Waaw.
Ragal leen Yàlla te wax wax joo xam ne dafay fatt turu. Mooy sëy bi lépp lu ko naroon yàq rek, yow ñëwal wax wax joo xam ne turu woowu da koy fatt.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon l'islam dafa araamal ci sëyu jàmbur nga wax ci wax joo xam ne bu àggee ci jëkkër ja wala ca soxna sa wala ñu wër sëy ba, sëy ba mën naa tas. Te yow mi tas sëy bi nag xamal ne ëllëg yowmal xiyaam ci sa wax ju bon wala jëf ju bon, ëllëg yowmal xiyaam moom xaw ma kan, mais doo gisanteeg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te it Yàlla day teqale sa mbokk. Ñetteelu ragal Yàlla bi mi ngi ko boole ci ñaari way dencante yi.
Mu ni
Mooy ragal leen Yàlla ci sëy bii nga xamante ni moom la ñu pare pour fas ko. Ragal ci Yàlla yow jëkkër ji ba doo jëf-jëf joo xamante ni da ngay blessé sentiment wu sa soxna. Soxna si ragalal Yàlla ci sëy bi ba doo jëf wala nga wax wax joo xam ne day blessé sentiment wu sa borom kër. Ndax loolu ëllëg yéen ñaar ñëpp laa koy laaj. Ndax sëy bi man Yàlla maa ko fas.
Waaw.
Man Yàlla maa ko fas ci sama farata ak sunna Seydina Muhammad. Kon li war a continuer ci sëy bi ci ñaari tànk képp la war a doxee. Lu Yàlla farataal ak lu yenent bi sunnaal. Aada waru caa dugg.
Dégg naa la.
Sentiment wu doomu aadama waru cee dugg. Nga jeexalee xutba gi, xam nga foo ko jeexalee? Yow jëkkër ji yow laay wax ak. Teel soxna ci njekk. Boo ko mënta tee ci njekk nga bàyyi ko ci njekk. Mooy li Pape Ousmane waxoon.
Lépp na doon njekk. Lépp nay njekk.
Njekk gis nga. Ndax mi ngi sóoraale ëllëg mën nañoo bëggaat sëy bi fasuwaat. Te bu fekkee ne am na ay kàddu yooyu jug na fa, kàddu yooyu bu ñu ko fàttalikoo rek sëy bi du mën a fasuwaat. Am na benn waay nee na sama soxna man leer na ma man lay xaar. Man it moom laa bëgg. Mais su ma xalaatee kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci sama kaw der, damay rancunier, du ma ko sax bëgg ci.
Wallaay dëgg la.
Te léeg-léeg bu ñu doogee 2 semaines 3 semaines sama xel nekkaat ci moom. Ngor bu ma dugg mu yàqu.
Dañoo ñëg.
Dañoo ñëg.
Dañoo ñëg.
Moo tax parfois bu tas di am nañ sóoraale na nga nañ fase woon sëy ba fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin. Téye ko ci njekk wala nga bàyyee ko ci njekk.
Mbokk yeeg xarit yi, li ñu mayoon ci waxtu jeex na tax. Mamadou Makhtar, ñoo ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf jërëjëf.
Yal na Yàlla bàyyi la ak sa xel.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla yokk sa xam-xam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Gàcce doomu soxna Yàlla bu mu la dal.
Allahumma amiin yaa rabbal alamin.
Tabarakallahu, heure boo ñëwee ci émission bi mu taaruwaat.
Jërëjëf jërëjëf.
Yal na Yàlla dimbali la.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla boo fa xastal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ni ab xale bu dee dox te nekk ci yoonu njub, da nga koy ñaanal Yàlla mu yegg ak jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Pa Ousmane, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Ndax li ñu fiy laaj lépp xam nga ko, waaye dafa mel ni xamoo dara.
Waaw kay, merci beaucoup.
Loolu nag ku iñaan du ko def.
Feebar borom xam-xam dara ko.
Waaw, Yàlla taxawu la, taxawu ñi ñu doon seetaan ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Boo gisee téléphone bi takkarnaasewul, njëriñ gi ciy génn, kenn ku nekk da ngay mujj concentré wu. Jàpp ni boo woote sax yàq waxtaan wi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ma bàyyi la Pa Ousmane nga tàggatoo.
Ndeysaan, waaw, di li mu def nag jafe lool, macha Allah, ndax bëri na télé bu ubbi te doo ko fa gis nit toog Masala boo ko laaj mu tontu ci saasa. Jafe na lool.
Dëgg la.
Amul fenn, kon borom xam-xam la, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbal.
Delloo ziar baax a baax baax baax, di delloo di ziare sama maire ba ca Biscuiterie, muy Mohamed Jibril Wade. Doon ko baax, ko bëgg Biscuiterie, yàlla na Yàlla jàppale ko.
Amiin yaa rabbal.
Ak Adja Selbe Diouf foofu ca Biscuiterie, di responsable politique, Adja Selbe Diouf, yàlla na Yàlla jàppale.
Amiin yaa
Di jeexalee sama benn jigéen buy anniversaire, muy Amina Diop. Amina Diop ju xam nga surtout la Dior Diop la. Macha Allah, sant Diop dañoo yàgg am fulla. Amina Diop jàkkaarloo kër Serigne Xaasim Mbacke, nekk foofu ca Thiès. Mu ne Thiès mu tudd Ndiaga Fall, macha Allah, di Yaay Fall.
Walaay dëgg la.
Yaay Fall la, di ko ziar baax a baax baax baax. Sidi Anta Ndiaye, Afi Anta Ndiaye, Baax Anta Ndiaye, di ziar ñëpp rek. Ndiaga, nuyoo bàngoog.
Mamadou Makhtar, maa bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Fall, di am mbégte, di am kontante, di jégglu nag nitu diine yi ak kilifa diine yi ak borom xam-xam yi. Te wax ne wax yombul. Soo gisee bu ñu waxee rek indi référence, dañuy bañ ñu ne xale bi waxati na. Bu ko defee ñu xam ne xale bi waxul. Référence yi mu indi da lay dimbali nga dem Gëstu ji ko.
gëstu ji ko.
Di la sant nag bu baax a baax Fall ak Pape Ousmane. Di sant équipe bi yëpp, wax dëgg Yàlla am. Ñoom ñëpp, man su ma duggee ci biir te ba may ñëw, vigile bi dafa ne ma xàmmeewu ma.
Waaw, ndax col nga.
Col nga ma col Mais ma may départ caat mi ngi naam yow lii nga sañu yóbbu si télé bi yow.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Ma ne ko su ma demee, ma ne ko lii laay yóbbu ak tooyaay bi.
Walaay dëgg la.
Wax dëgg Yàlla am caat mooy maam na fi.
Mooy maam na
Waaw, suñu rak la.
Daa
Mooy caat.
Fekk naa ko.
Chéri.
Am na am caat.
Waaw, chéri Bachir Cissé.
Waaw, déedéet.
Amin, amin, amin yaa rabbal alamin.
Amin, amin.
Waaw Fall, maa ngi nuyu waa Waaw, yaa Ndeye Oumy Sy.
Nuyul ma sama papa ak sama yaay. Yaa Ndeye Walaay ñoo ngi
Ak Papa Yacine Cissé. Wax dëgg saa yu may déplacé wu dañ lay bëggee, même rajo bi dañ koy bàyyi xel, émission Kawtef bi.
Walaay dëgg la, Kawtef.
Dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Di nuyu waale Ndeye Fatou Dia da baax, sama yaay, chaque jour mu nuyu ko.
Sa xarit.
Sama xarit, waaw, sama kuloo waale. Di nuyu nag waa daara Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Niang Fall, ndax suñ demee ba mën lii grâce à ñoom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ñoo ñu jàngal, tette ñu, ndax ñun damay faral di wax ne diine ji waruñ ci woon wax aw xaraf, ndax njëkkeewuñ ko, tubaab bi lañ doon jàng.
Jël nga mas delloo ko ca ndaa la ñu.
Waaw Waaw kay, moo tax chaque jour mënu ma leen ñàkk tudd. Wallaay niñ ma tabaxee moom sëñ Mansour Niang, ni ma tabaxee ak ni ma taxawoo, musuma woon yaakaar ne dinaa sax bind benn livre en arabe, mënuma ko, te maa ngi ni dem ba de di def ay xasida ci Cheikhuna Tidiane, xasida ci ay Maam Khalifa Niass, xasida suñu mag ñu baax ñi, grâce à ñoom.
Macha Allah.
Mais nag di nuyu Pape Moussa Thiam ca marché Colobane.
Colobane, waaw.
Pape Moussa Thiam daf ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ak waa fële Casamance.
Casamance.
Keroog dégg nga ñaxtu nee na dee leen nuyu, ndax ñoom dañuy seetaan émission bi di ko bëggee.
Ci la ñu bokk.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax yow tamit, di la nuyu yow, di wax ne ñu ngi jéggalu ñëpp daal, di jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Na ma defal xasida ci sëñ Mor Kandji mu baax.
Sëñ Mor Kandji,
borom gi ngi new bind ci xasida bu baax a baax.
Incha Allah.
Xam nga tax na fi doon la toppatoo naan la boo demee li ngay sol ak yooyu dafa doon turandoo ba.
Waaw.
Bi jasuri rasulillahi awlamaha nafisatun fa dasisun.
Wallaay fa De, wallaay ndiig Ndiig la, waaw.
Ndiig la. wala ko ndiig la.
Dëgg la, juróom-ñaari jikko yi.
Ndiig la, xamul ndiig nag, waaye ndiig la.
Tudd.
Mooy ndiig ah.
Ku ñu la tuddee nga jël juróom-ñaari jikko yi.
Waaw, Turandoo ak am solo.
Walaay turandoo ak am solo.
Te ñu ngi ko tuddee maam na fi ba nekk mbir kilaan.
Macha Allah.
Mooy yaayu kii. Mooy yaayu borom baat bu neex bi.
Merci, yaayu maam góor si.
Maam góor mooy way burdu bi.
Maam Moustapha si.
Dëgg la.
Moustapha Sy.
Waaw, yaayam lañu ko tuddee.
Tabarakallah. Mbokki xarit yi, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Màggal gii ñu jub le 18 safar, ki tax ñu di ko màggal Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm.
radiyallahu taala anhu. Allahumma amiin.
Indiwaat ñu ci jàmm.
Allahumma amiin.
Di ziar Serigne Galas Sindini bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Suñu xarit la, suñu soppe la, koo xam ni ku ñu jàppale la. Serigne Galas Sindini bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Duñ la fàtte mukk. Mbacké, ñoo ngi lay ziar, di ziar yaay Puy, di ziar sa papa ji, sa waajur Serigne Abdou Karim. Yaa ma Puy, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Yaa ma Puy, maa ngi lay ziar ca benn tali, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar ñëpp, fàttewuñu kenn. Noox ca Colobane, tailleur la, di borom kóllëre, ñoo ngi koy ziar. Du jéey ca marché fiñ mi, ñoo ngi koy ziar moom it bu baax a baax. Waa Régie Chimère, maa ngi lay jaajëfal. Ibrahima, maa ngi leen di jaajëfal ak Kader ak ki nga xam ne moom mooy Bakary G, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Incha Allahu, jàmm ak jàmm, Yàlla na réew mi am jàmm ba faaw. Suba incha Allah, yaa Seyda ak équipe am.
Ndungu weli noon,